Salaam salaam, j'espère que fekk naa la ci jàmm. Man maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Maa ngi tudd Asia, maa ngi lay dalal ak jàmm ci podcast bii di Randox. Randox nag mooy podcast bi nga xamante ne dina tax ñu wax ci sujet yi nga xamante ne moo bokk ci suñu société sénégalaise. Dina wax ci finance, dina wax ci éducation, dina wax ci violence, dina wax ci mariage, dina wax ci deuil ak yeneen ak yeneen sujet. Naa la bàyyi nga abonné sama compte Instagram, TikTok ak YouTube su fekkee ni bëgg nga ma soutenir. Naa la bàyyi tamit nga partager sama podcast pour fësal sama liggéey. Information yëpp di nga ko fekk ci descriptifu podcast bi, incha Allah. Su ko defee ñu commencé ci sujet wu épisode du tey bi. Alors tey ci épisode bi dama bëggoon wax ci sutura, li ñuy woowee discrétion. Sutura bu baax bi nag moo tax may wax. Ci man dafa am sutura bu bon, mooy par exemple sutura bi nga xamante ne moo lal violence yi nga xamante ne jigéen ñi, yenn ci jigéen ñi ak yenn ci xale yi ñu ngi koy subir ci yenn kër yi, ak sutura bu baax bi nga xamante ne moo tax may def épisode du tey bi. Et surtout discrétion, sutura bi nga xamante ne moo ngi deñ ci suñu société sénégalaise. Je pense que yow mii di ma diglu, gis nga ay changement yi nga xamante ne moo nekk di am ci àdduna bi, surtout ak développement réseaux sociaux yi. Mentalité yi ñoo ngi changé, jikko yi ñoo ngi changé, lépp li nga xamante ne moo nekkoon lu positif ci suñu société moo ngi dañ. Je peux même dire que su dañul ba pare. Léegi malheureusement ak réseaux sociaux yi par exemple, da nga war a wonewu, da nga war a prouver lu ñor nga wax, lu ñorul nga wax. Dama nekk ci jàmm, donc faut que ñëpp xam ni que maa ngi ci jàmm. En gros loolu la. Dama am lii, donc faut que ñëpp xam ne que man am naa lii. Sama jëkkër jëndal na ma lii, donc il faut que ñëpp xam ne que sama jëkkër jëndal na ma lii, et cetera, et cetera. Donc ci épisode bi dinaa jéem a joxe ay points yoo xamante ne dañu cee war a ànd ak sutura ngir mën a sàmm suñu bopp, sàmm suñu njaboot ak sàmm nit yi ñu wër. Ci man discrétion bokk na ci li ëpp solo ci dundinu nit. Am na erreur yu bari ak situation yu bari yoo xamante ne éviter naa leen justement parce que dama jiital sutura ci lépp lu may def. Discrétion moo lay sauver ci jalousie, ci bët yu bon yu ñu la mën teg, ci soxor ak yeneen ak yeneen. Ci man du lépp la ñuy wax. Ci man dafa am ay sujets yoo xamante ne kenn waru ko partager ak ñëpp. Et justement ci sujet yooyu noonu laay wax tey. Point bi ci njëkk pour sama genre gii la nga xamante ne ay waajur lañu, mooy am sutura ci sa doom, ay qualité wam ak ay défaut wam. Am sutura ci juumte yi sa doom mën a def. Attention nag, fi damay wax ci défaut ak njuumte yi nga xamante ne xale yépp moom lañu mën a am, juumte yi nga xamante ne xale yépp moom lañu mën a def. Dafa am ay wayjur yoo xamante ne lu seen doom def 11 heures, midi pile nit yi yëg ko. Moom de amul sama yërmande, jàng sax mënu koo def, xamuma ban njëriñ la ma amal. Wala boog nga dégg ñu naan diw de jikkoom neexuma, baaxul, rëccu naa li ma ko juree. Ay wax yu négatif yoo xam ne ki nga koy wax moom loolu rek lay jàpp, négativité boobu. Parce que comme ni ma ko waxee woon, jàpp information bu bon moo gën a yomb jàpp information bu baax. Yow waajur, parfois sa doom mën na la merloo, mën na la merloo ba nga dem wax loo xamante ne après danga koy fàtte wala nga rëccu ko. Waaye ki nga dem wax ko ko, kooku y a de fortes chances que bépp négativité boo ko ñëw wax ci sa doom, moom du ko fàtte. Su ko defee kooku daf koy xoolee benn bët, dafay xoolee sa doom benn bët, alors que yow sa doom mën na changer. Su reewee tey, mën na yaru suba. Su nekkee nitu fitna tey, mën na nekk nit ku bari jàmm suba. Kenn xamul, Yàlla rekk moo xam. Loolu moo tax yenn saay ngay gis, par exemple, exemple la bu may joxe. Donc loolu moo tax parfois ngay gis yenn saay góor boo xamante ne dafa gis benn jigéen bëgg koo jël soxna. Ku góor ki dem ci yaayam ngir am xalaatam, ne ko: "Yaay, man kat dama bëgg jël diw comme soxna." Yaay ji ne ko: "Ah, diw de yaayam li muy wax ci moom yépp dalul sama xel, doyuma, te ngaa dem xool feneen." Fekk diw moomu peut-être que nekkoon na ku të yaayam, mais aussi peut-être que kooku tamit changé na entre le temps bi nga xamante ne yow miy wayjur dem nga wax sa xalaat ci moom, dem nga joxe benn avis négatif ci keneen ci moom, ak temps bi nga xamante ne am na ku ko gis ba bëgg koo jël soxna. Mën na am benn changement ci diggante bi. Et même yenn jikko yi nga xamante ne xale yi moom lañu am ak yenn bêtises yi nga xamante ne xale yi moom la ñuy def, parfois dafay tolloog juste seen âge. Donc loolu mën nañ leen ko téyel, mën nañ leen ko suturaal, jubbanti leen de telle sorte que du leen porter préjudice plus tard. Doom mënul parfait, forcément dina jaar di yoon, dina def ay erreur, dina jug, dina daanu. Li ñu war en tant que wayjur mooy ñaan suñu boroom mu won leen yoon, guider leen, ñun ñu suturaal leen, jàppale leen, ànd ak discrétion ci seeni défaut. Sa qualité doom tamit danga ko war a sàmm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla mën na la may doom boo xamante ne xelam dafa neex, macha Allah, doom bu Yàlla yaral boppam, doom boo xam ne lu mu laal mu baax, lu mu antu rekk mu sotti. Genre xale yooyu, il faut que wayjur yi di leen aar. Mais naka nga leen di aaree? Aar boobu dina jaar ci julli, ñaanal ko, mais aussi dafay jaar ci discrétion, noppi ci ay mbiram, suturaal ko ci ay qualité yi nga xamante ne moom la am. Bañ lu mu réussir rekk nga woo ñépp wax leen ko. Ah, allo, waa Ami Fall, ah Ami Fall, tey dama kontaan, sama taaw bi moo am visa wala moo am liggéey. Ah, sama taaw bi de moo ma woo ne ma dañ koo jël fi mu yàgg bëgg ñu jël ko, ndeysaan dama kontaan, xamoon naa ni duma mësa rusloo, tasul sama yaakaar ba mu nekkee xale ba léegi lu baax rekk lay def. Loolu meer yi ñoo koy def. Kontaan naa ci sama taaw bi, ay waay sama caat bi, waaye kontaan naa, ay waay ndey faatu, man de sama caat bi, ah macha Allah, kontaan naa trop. Ma ne xaaral ma woo rek wax la ko, xaaral ma woo rek yow it, comme yow yaayam nga, nga ñaanal ko, comme yow diw nga, nga ñaanal ko, ak yeneen ak yeneen. Non mais c'est vrai, noonu la ñuy def. Léegi su ko defee yow xamoo ki ngay waxal moom lan lay yëg ci biir xolam, xamoo njabootam nan la mel. Soo nekkee wayjur, lépp loo xamante ne sa doom def na ko ci lu rafet, danga koy bëgg a wone, ndax dangay am benn fierté. Mais sa xolu wayjur bokkul ak xolu keneen, parce que forcément yow sa doom la. Donc forcément dangay am benn fierté boo xamante ne parfois dafay fees dell ci sa biir xol ba nga yàkkamti koo génne ci biti. Mais dafa am ay nit yoo xamante ne dañuy pousse seen doom yi ñu nekk en compétition ak ñeneen ak yeneen xale yi. Comme ni ma ko waxee woon rek ci épisode wu doo dem duma dem kenn du dem bi. Parfois sax ñoom ñooy nekk en compétition ak yow ak sa njaboot te doo ko yëg. Non seulement doo ko yëg, mais yenn saay esprit de compétition bi ñuy àndal daf leen di jaral lu ne, njabar, sos ak ay kuubaa ak yeneen ak yeneen. Esprit de compétition boobu dafay yee jalousie, moo tax doom moom ñaan rek te noppi ci ay mbiram. Donc ci genre situation yooyu noonu dangay jël discrétion, nga jël ko nga def ko sa saakaama di doxaaleek moom. Ndax max la benn affaire, gis nga képp koo xamante ne yéenewu la jàmm, daf lay jéem a attaquer, attaquer, attaquer la ba sonn, yow mënulaa laal, mënulaa jot, dafay jaar ci sa njaboot. Donc lépp loo xamante ne mun na leen servir pour ñu yàqal la yow wala pour ñu yàqal sa njaboot rek, danga koy jël nga ubbi benn boîte boo xamante ne mi ngi nekk ci sa biir cerveau, nga dugal ko fa, nga tëj ko, nga ànd ak discrétion ci lépp loo xamante ne mun na laal sa njaboot, ndax xamoo xolu nit yi nu mu mel. Ñaareeli point bi mooy discrétion, sutura bi nga war a am boo nekkee ci néegu sëy, moo xam nga nekk góor wala nga nekk jigéen. Discrétion bi nga war a am surtout ci sa intimité ak sa soxna wala sa boroom kër. Point bi foog naa moo ëpp importance ci point yi may war a wax yépp. Yépp am importance, mais man bii moo ma gën a ñor parce que li may gis ci dégâts ci suñu société sénégalaise rëy na, bëri na. Sa intimité ci sa biir néegu sëy dafa nekk benn partie boo xamante ne kenn waru la ci xamal dara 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 dara.
Dafa nekk benn partie boo xamante ne c'est personnel, yoonu kenn nekku ci. Bañ nañu ko ba dañ naan néegu sëy. Néeg mooy fi nga xamante ne foofu la sa lépp nekk, foofu ngay amee wéetaay, foofu ngay noppaloo, foofu ngay amee jàmm. La fay xew yoonu kenn nekku ci. Sénégal nag société boo xamante ne la ñu ci bëri dañuy prouver. Jeeg ji dafay bëgg wane ni moom moo ngi am jàmm ci sëyam, donc détail yépp lañuy wax ci seeni jotaay, détail yépp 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 yépp, ba seen xarit yi dañuy xam lépp lu xew ci seen biir néegu sëy. Góor ñi tamit bu ñu toogee ci jotaay ak seen xarit yi, waxtaan bi commencé xumb rek, ñoom it dañuy commencé wax lépp lu ñuy sekk ak seeni soxna, commencé benn compétition ci ay kaf, alors que ci instant yooyu noonu yaa ngi dévoiler sa intimité wu sëy, yaa ngi dévoiler loo xamante ne kenn waru ko xam sur terre à part yow ak sa soxna, wala yow miy jigéen ak sa borom kër. Ñaata histoire trahison lañu fi dégg? Ay nit yu naan sama xaritu benn bakkan moo sàcc sama jëkkër. Et ci majorité cas yooyu, majorité cas yi nga xamante ne moom la ñuy dégg ci genre situation yooyu, dafay fekk xarit boobu noonu ñu naan moo sàcc sama jëkkër, moo def lii, moo def laa, dafa xam lépp ci yow, sa lépp la la xamal. Xam na li ngay sol booy tëdd, xam na nan nga lalee salal ak lépp loo xamante ne yow rek la war a concerner ak sa boroom kër. Information yooyu noonu nga xamante ne moom waru ko woon xam, xam na ko. Lu tax? Parce que yow yaa ko ko wax. Xel dafa sob. Soo ko sekkee ak kenn koo xamante ne moom dafa bëgg sëy, wala su amee boroom kër ba pare kontaanul ci biir néegu sëyam, mën na déclencher ci moom benn envie ba mu pousse ko mu dugg ci sa sëy ba jël sa place, ba mu dugg ci sa biir sëy bay wujjeek yow. Donc am na yoo xamante ne deewaale ko, nanga ko yóbbaale ci sa bàmmeel, yoonu kenn nekku ci. Surtout que seytaane dafa yàkkamti genre situation yooyu noonu am, parce que bu benn buntu la rek bu ndaw boo koy ubbil boo xamante ne daf ci naan saraax dugg pour jaxase sa vie. Fu mu dugg jaxase fa rek la bëgg. Dangay gis koo xamante ne jëkkëram jëndal na ko dàll wala fleur wala ay bijoux wala lu mu mënti doon. Li muy njëkk a def mooy woo xaritam, sama doomu ndey comme niñ koy waxee, sama xaritu benn bakkan comme niñ koy waxee. Waa allo, yii ndey faatu, yii sa chéri defati na mëninam, moo ma jëndal yii or, sama jëkkër ji kenn du moom ci man. Yàlla nag buñ la ci tegal tagg bi, Caam Baabel Demba Caam, sama jëkkër ju baax jooju aw ma fayam. Léegi nag ndey faatu moomu, ku la wax ni moom yow li nga am moom it bëgg koo am, ku la wax ni bëggul am ku ko jëndal or par exemple. Léegi yéenay ñëwaat di ano pour expliquer que seen xarit yi dañu leen trahir, jël seen jëkkër yi, alors que yow yaa ko defal présentation wu góor bu parfait, présentation wu homme parfait ci bépp boor. Bàyyi ko mu dugg ci sa biir néeg, bàyyi ko mu dugg ci sa biir foyer. Yenn saay sax seen soi-disant meilleur ami yooyu, xaritu benn bakkan yooyu, ñooy dem ba woowee seen boroom kër yi ay chéri, mon amour ak yeneen yu ma xamul, teg si di ci dugal ay tapas, ay kaf ak ay ree, di def ay affaires yoo xamante ne yow waroo ko woon may bunt bu mu ko defee. Sa jëkkër waru ko nangu. Mais bon, xam nañ bu baax ni muy demee. Y a pas de limite, amul benn limite. Donc kooku miin na fa ba pare, miin na sa kër ba pare. Li ko dese rek mooy indi ay bagage am toog bokk ak yow sa jëkkër, ndax loolu rek la defagul. Boo nekkee ci sëy danga war a am limite ak say xarit. Yéena yee jalousie ak soxor bi doon nalaw parfois ci xolu nit yi, justement parce que amoo leen sutura, dangeen a manqué discrétion. Avant dama doon dégg ñu naan boo nekkee ci néegu sëy bul ànd ak ko xamante ne sëyul, Te d'accorduma woon, mais bi ma duggee ci néegu sëy laay doog a comprendre lu tax ñu doon wax loolu. Ci laay doog a comprendre parce que boo nekkagul ci sëy, am na yenn sujet de discussion yoo xamante ne mën nga ko am ak say xarit, mën nga am seen avis, mën nga leen laaj lan lañu xalaat ci lii wala ci lee. Mais boo xasee ba dugg ci sëy, dafa war a am yenn sujet yoo xamante ne danga ko war a éviter di waxtaan ak ñoom, que sax ñoom ñu am jëkkër ou pas. Mais boo xasee ba dugg ci sëy, dafa war a am benn limite boo war a def entre yow ak sa ay xarit. Ça c'est normal, loolu lu normal la. Ku nekk ci sëy mënul nekk di dem di wax li xew ci biir këram yépp ci biti, même su fekkee ni ki nga koy wax xam nga ko depuis ba ngeen nekkee xale wala lii ak lee. Non, même parfois sax sa waajur foog nga koy nëbb ay affaires yoo xamante ne dafay xew ci sa biir néegu sëy. Bien sûr, on est d'accord que ay tout ce qui est maltraitance ak dóor kenn du ko nëbb, mais lépp li nga xamante ne ci sëy la bokk, danga ko war a deewaale. Am na yoo xamante ne tout ce qui fait partie de l'intimité par exemple, wala lépp loo xamante ne lu baax la, loo xamante ne sa borom kër mi ngi la koy defaral, toogal nga noppi, nga dem wax ko ci mbedd bi, lan la lay yokk? Dara. Parfois da ngay yee juste jalousie, da ngay yee fitna alors que doo ko sax xam. Parfois damay toog ma ne je sais pas, am na yenn jigéen dañoo baax baax bu ëpp, wala boog dañoo ànd ak naïveté, mënuma comprendre, xamaguma, mais bon, en tout cas il faut faire très attention, ndax encore une fois xamoo yow ki nga ko sekkal ban genre xol la am. Ñetteeli point bi nga xamante ne ci man danga ci war a ànd ak discrétion, war ci am sutura, mooy say projet, say projet professionnel, say projet personnel. Damay dégg ñu naan bu ñëpp xamee foo jëm doo mës a egg. Dëgg la. Noppil ci sa ay projet tant que sottiwul. Am na ñoo xamante ne nee nañu que nëbbatu di bañ a wax say projet nit ñi, loolu baaxul, nit dangay rafet njort. Mais man je suis désolée, loolu d'accorduma ci benn yoon. Ñun ay sénégalais lañu, xam nañu bu baax liy xew ci suñu réew, dofuñu. Xam nañu bu baax ci ban société, en tout cas j'espère que xam ngeen bu baax ci ban société lañu nekk di dund. J'espère que xam ngeen ko. Noppil ci sa ay projet. Dañu nekk ci àdduna boo xamante ne dafa bari bruit, bari gis leen ma, xool leen ma, maa ngi nii, am naa ci lu ma jàpp, maa ngi réussir. Noppil, dangay noppi ba lépp sotti ngay door a wax. Parfois doo sax soxla wax parce que sa réussite dañ koy gis, donc soxlawul nga koy wax. Dafa am ay nit yoo xamante ne dañuy xaar échec, dañuy xaar échecu ñeneen ñi. Échecu ñeneen ñi daf leen di rassurer ndax ñoom jéemuñu, te ku jéem ñu mer. Dafa bari ñu am mentalité doo dem duma dem, kenn du dem, comme ni ma ko waxee woon ci sama épisode boobu. Donc lépp looy def ànd ci ak sutura ba mu sotti nga door koo fësal. Keroog dama gis benn vidéo, dafa am benn dame bu nekk TikTok bu may suivre bu tudd Ngo Keita, Ngo NGO plus loin Keita. Mu dugal benn vidéo ci kontam. Donc dafa posté benn vidéo buy wane benn nit buy gas ci benn, mu taxaw ci benn buntu kër boo xamante ne këru tabax la. Donc kenn ku góor la kuy gas pour am lu mu suul ci buntu kër googu, ci tabax boobu, ndax kër gi eggagul. Xamuma nag ba xam Sénégal la xewee, mais genre situation la yoo xamante ne danga koy gis Sénégal. Sénégal ngay gis koo xamante ne dafay liggéey bay bëgg a dee ngir mën a tabax kër, commencer chantier, sonn si, nit ñëw yàqal ko ko. Sénégal ngay tàggoo tukki, ñu yàqal la ko ba doo bouger mètre. Sénégal ngay wax sa projet, ñu ree la ne la Yàlla na la ci Yàlla jàppale, te pourtant soo leen wonee ginnaaw ñu jam la paaka, yàqal la lépp. Parfois damay toog ma ne ñun nit ñu ñuul ñi, suñu communauté noire, ban problème lañu am ak réussite? Ban problème lañu am ak réussite ñeneen ñi? Ban problème lañu am ak defante ak yàkkalante? Suñu nekkoon ci réew boo xamante ni nit ñi dañuy kontaan ci sa réussite, Dañu lay féliciter ci say réussite, jàppale la, soutenir la. Ok, bu boobaa sax di nga mën a wax au moins 5 % ci yow li nga bëgg a def. Mais ñun actuellement ci suñu société, surtout Sénégal, yow mi di ma déglu sax xam nga jarul may wax. Non, mais c'est ça. Donc comme dañu nekk ci genre société bu mel noonu, il faut que boo amee projet nga téyel ko sa bopp, nga am day sax tax nga am benn tranquillité d'esprit boo xamante ne di nga mën a def li nga war a def yépp, doog koo annoncé, wala sax parfois soxla woo annoncé. Comme ni ma ko waxee, sa réussite, ça va se voir. Donc ci côté professionnel, ci côté personnel, bépp projet boo am, ànd ceeg discrétion, am ci sa sutura ba lépp sotti. Beneen point, ñeenteeli point bi may insister, mooy nga am sutura, ànd ak discrétion ci sa bërëb liggéeyukaay. Le monde du travail, que mu nekk Sénégal wala beneen réew, monde la boo xamante ne ni foo natt hypocrisie ak ay coups bas ak soxor rekk romb na ko. Su amee benn bërëb boo xamante ne ni war nga am sutura ci sa bopp, mooy liggéeyukaay. Noppil ci sa ay difficulté, ci say problème personnel, noppil sax ci li nga def ci sa week-end. Man de personnellement, ku ma laaj loo réeree démb sax, ma ne la fàtte naa ko. Oui, ci état d'esprit boobu laa toll. Ñu bari dañuy ñëw def la xarit ba nga foog ni que dañu jub, dañu sincère, nga dem wóolu leen, wax leen sa lépp, li ngay bëgg ak li ngay bañ, ñaata doom nga am, say feebar ak lu mu mënti doon. Après ñu utiliser waat information yi nga xamante ne moom nga leen jox yépp pour dem yàkkal la. Bari na fi ci cadre professionnel, bari na trop ay trahison. Du ñëpp ñoo bon ci milieu boobu, mais au début au moins noppil le temps que ngay xam ñan nga amal affaire, parce que comme ci domaine yépp, xamal xamoo yow ki nga ko sekkal xolam lan la mel. Encore une fois, dinaa gën a yaatal sujet bi ci incha Allah ci épisode bu may jagleel le monde du travail, incha Allah. Cinquième point bi nga xamante ne moo am importance ci man pour nga am ci discrétion mooy sa relation ak nit ñi. Amal sutura ci sa relation ak nit ñi, li ngay sekk ak nit ñi, moo xam mu nekk secret bu ñu la dénk wala lu baax li ngay defal nit ñi. Damay ñëwaat waxaat encore ci réseaux sociaux yi. Encore, dañu nekk ci jamono boo xamante ne foog nga prouver. Ñu bari ci ñun, suñu dund dañu ko basé ci li nit ñi di xalaat ci ñun. Ñu bari seen dund dañu ko teg ci réseaux sociaux yi. Dañuy soxla nit yi bëgg leen, valider leen, dañuy bëgg nit yi xalaat lu baax ci ñoom. Donc dañuy sax fàtte li gën a am solo mooy def, te surtout def te Yàlla tax. Nit yi, soo defee lu baax tey, won leen ko, di nga ci dégg lu la neex: "Ah, diw moo def lii, ah, moom de ak a baax, moom ak am yërmande." Léegi yow su ko defee, lu lépp li nga xamante ne mi ngi rafet ñu koy wax jëmale ci yow, daf lay kontaanloo, dafay yee ci yow fierté, parce que da nga bëgg nit ñi approuver la. Mais à un moment donné, li nga defoon yépp nit ñi dañ koy fàtte, parce que nit ñi dañuy gaaw a fàtte lu baax lu nit di def. Noonu la monde bi di fonctionner. Su ko defee yow dangay càng ci benn genre cercle vicieux boo xamante ne génn ci dafay metti. Maanaam dangay defal nit ñi lu baax, amoo ci benn yéene lu dul ñu ne la dangaa baax, dangaa am yërmande ak gis leen ma. Après ñu félicité la, ne la dangaa baax, dangaa am yërmande, sa xol dafa rafet. Après yow nga kontaan ndax dangay yëg benn fierté ak nit ñi ni ñu la yëkkatee. Après nit ñi suñu la félicité ba pare, dañuy fàtte ni def nga lu baax, parce que lu baax en général, comme ni ma ko waxee rek, duñu ko fàttaliku. Mais lu bon soo ko defee, fii ba ngay génn àdduna dinañ la ko xoolee, dinañ la ko fàttali. Bref, su ko defee bu ñu fàttee li baax lépp lu baax li nga def, yow da ngay demaat defal nit ñi lu baax pour ñu féliciter la encore une fois, wax ni dangaa baax, ainsi de suite.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Non seulement yaa ngi wane say bonnes actions, donc baraka ak récompense bi mën a jóge ci suñu boroom mën nga ko bañ a am, mais di nga gis à quel point nit dafa gaaw a fàtte, nit dafa ñàkk ngërëm. Donc lépp looy def ci lu baax na des ci sa diggante ak suñu boroom, ndax moom au moins du fàtte. Su may wax ci partie bi nag, waxuma évidemment ak association yi wala nit yi nga xamante ne dañuy soxla di fësal li ñuy def ci lu baax ngir mën a am ay dons. Bien sûr bokkul, donc waxuma ak ñooñu. Am discrétion ci sa relation ak nit yi mooy tamit, comme ni ma ko waxee sànq, am sutura ci li la nit ñi di dénk. Ku la wax secret, nga dee ak moom, nga bañ koo nettali, nga yóbbaale ko ci sa biir bàmmeel. Loolu tamit ci discrétion la bokk. Confiance dafa nekk lu cher, amul valeur. Liñ naan dafa am valeur inestimable, kenn mënu koo jënd. Bu ñu la ko joxee, defal tout ba bu mu deñ. Donc loolu moo nekkoon sama avis ci discrétion. Sutura pouvoir la, sagesse la, du ñëpp ñoo ko mën. Et sutura ci say projet, ci sa sëy, ci sa doom, daf lay aar, dafay aar ñi nga ko sekkal. Am na ñoo xamante ne dañuy xëy suba ba ngoon di xool nit ñi ci lan lañu nekk, diw lan lay def, lan lay liggéey, lan lay dund ci biir néegu sëyam. Nekk leen benn genre, ñu ngi koy waxetee, benn genre point d'interrogation ci nit yi. Maanaam bu ñu la xoolee duñu xam lan ngay dund. Yenn saay sax soo gisee ko xamante ne dafa dañ kumpa, mën nga ko envoyer ci ay mauvaise piste, ndax de toute façon sa vie yow moom concerné wul leen. Dafay tax duñu la sóoraale. Ñi nga xamante ni amuñu intention yu baax, suñu la xamalul lu bari, dañu lay noppal. Donc noppil. Duñ bu fekkee ni xamaluñ la dara, dañ lay noppal ndax duñ la lijjanti. Donc noppil. Soo bëggee réussir ci bépp point, foofu laay jeexalee, soo bëggee réussir ci bépp point, defal discrétion sa àndandoo. Waxoon naa ko sànq, jëlal discrétion. Su fekkee ni jigéen nga, nga def ko sa saakaama gàddu, foo dem yóbbaale ko, na doon sa takkandeer. Ok, je pense que c'est mieux. Discrétion na doon sa takkandeer, sutura na doon sa takkandeer, fépp foo dem nga yóbbaale ko. Donc voilà, man loolu laa amoon lu may wax ci sujet bi. Su fekkee ni bëgg nga ma envoyer mail pour témoigner, pour waxtaan ci li nga xamante ne moo nekk ci sa biir xol, mais malheureusement amoo kenn ko ci waxtaanal, mun nga ma yónnee mail ci adresse mail bi nekk ci descriptifu podcast bi. Naa la bàyyi ba beneen, incha Allah, ñu daje ci beneen épisode. Nekkal ci jàmm bu baax, ba beneen, incha Allah.